Bismillaahi ma dellu seeti way sang be sëñ Saliwo di njariñ lu ànd tak lor ki.
Sëñ Saliwo di njariñ lu ànd tak lor ki.
Bismillaahi ma dellu seeti way sang be sëñ Saliwo di njariñ lu ànd tak lor ki.
Sëñ Saliwo di njariñ lu ànd tak lor ki.
Wallaahu yansuruni wal alu takbauni fil barri wal bahri za nafxin bila dararin.
Sëñ Saliwo di njariñ lu ànd tak lor ki.
Ya malikal mulki ya man jala an xawadin irham jami al wara ya adiyan rada.
Sëñ Saliwo di njariñ lu ànd tak lor ki.
Loolu Sëriñ Tuubaa ka bindoon waxoon na Yàlla yërëm mi ndee fi see Saliwo ko ñëw waxaat ñetti yoon.
Saliwo di njariñ lu ànd tak lor ki.
Ak nee na suma jiitoo xaar leen suma gestoo gisuma leen ma dëpp jël si leen waaye mukk dunu tàggoo.
Saliwo di njariñ lu ànd tak lor ki.
Waaja waxoon ni ku dul bur Yàlla ëpp ma yër ma de ci biir mi ndee fi Mbàkke Mamadou fi jaar.
Saliwo di njariñ lu ànd tak lor ki.
Waaja waxoon ni ku dul bur Yàlla ëpp ma yër ma de ci biir mi ndee fi Mbàkke Mamadou fi jaar.
Saliwo di njariñ lu ànd tak lor ki.
Saalu Mbàkke bu doon dee Sëriñ Béthio du tal fecc ba tey cant gaa ngay way muy jaaya.
Saliwo di njariñ lu ànd tak lor ki.
Sëñ Béthio nii mu bëggee sëñ Saalu mi amu cey sago bilaay bu demoon mbaa kon du ñàkk sago.
Saliwo di njariñ lu ànd tak lor ki.
Béthio saa yu doxee sëñ Béthio saa yu waxee sëñ Béthio ay dafa may Sëriñ Saaliw Mbàkke.
Saliwo di njariñ lu ànd tak lor ki.
Béthio sab sang moo yilif sangu bu ko mu doon lii ku mu yem bu keroogee ngay xam waaja.
Yàgg Faye moom la ñu dalal ci plateau Yes Weekend. Yàgg, xanaa rek di feddale sunu mbégte ci yow, di la gërëm bu baax a baax ci nangu waxtaan wi. Ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yu ITV.
Barkeb Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, barkeb Cheikh Béthio. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi, noo ngi siyaare ñëpp, di jiital ci siyaar boobu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ay cëram. Noonu lañ koy ñaanale Serigne Cheikh Mbacké, xalifa Serigne Saliou, di ko ñaanal Serigne Saliou ndigal Cuun, xalifa Cheikh Béthio, ak mboole seen njabootuk sëñ Béthio gi. Waaye di ko ñaanal it sama wasila, sama bunt ci sëñ Béthio, muy Serigne Saliou Seydina Thioune, nga xam ni sama teew fii moo ma ci jox ndigal. Ba nga ma dalalee it ma wax ko ko, mu wax ma ne ma boo demee doxel nii ak nii ak nii. Maa ngi koy siyaare te di ko ñaanal mu yàgg fi ak mboole seen njabootuk sëñ Béthio gi.
D'accord, yàgg, yow ndaw nga waaye itam bëri jaar-jaar lool, macha Allah, parce que gis nañu activité yu bëri yoo xam ne jot nga ko def ci li ngay yëngu. Tey bu ñuy wax tey, yow yaay kan ci 10 minutes, ci 10 secondes, ci gàttal, yàgg ak li la boole tey ak cantakun yeeg ak bàkk yeeg xiin geeg yooyu, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, loolu de xanaa di ci sant Cheikh Béthio rek, ndax man nee naa la juddoo ma sax ci yoonu murit. Tey boo déggee may wax wala may jàng xasaayit di way Serigne Saliou, da nga naan kii juróom-ñaari maamam ay murit lan. Waaye loolu sëñ Béthio ko def ci man ci ndimbalu sëñ Saliou. Ndakaaru fii laa ñëw jóge daara ja. Maa ngi nuyu de passage sama sëriñ bi ma doon jàngal, sama ustaas sëriñ Xaadim Wadd, di ñaanal daara yu Baay Gumba sunu borom gën ko yëkkati. Bi ma ñëwee fii daje ak sëñ Béthio, doonoon gone gone goo xam ni tribul lool. Sama yaay ngi may dégg, maa ngi koy nuyu. Wax dëgg Yàlla, sama papa dugal na ma école arabe, yóbbu ma daara, waaye taxuloon yëf yi am nu mu demee, ndax gone rek toll ci ak ngone di daw di def ay yëf. Waaye bi ma àndee ak sëñ Béthio, moom ci la gis ni li mu bëggoon ci man yëpp fi mu ne mu ngi koy tàmbalee am.
D'accord, depuis kañ nga tàmbalee woy?
Depuis kañ laa tàmbalee way? 2005.
2005.
2005 ba tey maa ngi way Serigne Saliou ak di jàng xasaayit yi.
Waaw, loolu def na tey, loolu yàgg na, def na tey.
Waaw, def na tey.
15 ans.
15 ans, waaw, def na tey 15 ans. May tàmbali di way, maa ngi daan dem fii Mermoz jamono yooyu. Siyaar vendredi mooy am, bu ñu xëyee bët set di samedi cant gi am. Chaque vendredi dama daan ñëw nu cheikh bi bind naa way, ah bind way ci Serigne Saliou. Bu xasaayit yi daanoo, mu ni am na sunu mbokkum taalibe dëkku toor jandeer, ñu di ko wax yàgg na fa bind way ci sëriñ bi, ni nañ ko déglu. Ma jug way. Xam nga it booy soog a tàmbali te cheikh bi moom, waxuma la li Serigne Saliou def ci moom, waaye saayir maa rek da ngay mën ni géwël la. Soo wayee lu baax da koy xam, soo wayee lu jàdd yoon it da koy xam. Bés mën naa mës naa ñëw ma way, daa di way plus de 7 heures keroog baabu way naa ko ci kanamu cheikh bi. Ma pare jox ko micro bi, mu ni ma: "Yàgg, li nga way neex na, xam-xam bi dégg nañ ko." Naan ma teyit rythme bi foofu nga ko téye, foofu la. Ma jóg di dem, mu ni: "Waaye ma laaj la." Bi mu ne "waaye ma laaj la", ci laa xam ni erreur am na. Ni ma dundul bay faatu, fekk boobu damaa waxoon ci woy wi Serigne Saliou dundul bay faatu. Mun ma dundul bay faatu laa bëgg nga leeral nu ko. Ah, ma xam ni jum na, ndax sab sëriñ moom bu lay posé question rek war nga xam ni jàdd nga. Ma jóg jël micro bi, ñaan ni ko yàlla na nga fi yàgg lool te wér. Serigne Saliou, li tax ma ne dundul bay faatu mooy Serigne Saliou daa bokkut ak nit ñi, bokkut ak ñii wax wax yem foofu nag ca laaj ba. Ni ko waaye bu dee dama dugg foo xam ne dese na ma leer, may ñaan cun ci seen yërmande ngeen dimbali ma ba ma yegg ci mu leer ma. Raam jox ko micro bi, barki Serigne Saliou, mun ma yow di ëpploo leeral ma ni mu demee. Ni ma Serigne Saliou bul ni dundul bay faatu, xanaa xamoo ni dunduk Serigne Saliou gi yàgg moo gën a foor dund gooy gis. Naan ma nit ñi, miir yi, fas yi, xar yi, mbaam yi di lim, loo gis ci dunduk Serigne Saliou gi lay taasoo ngir mën a dund. Kooko foofa la yeggoon ci Serigne Saliou. Moo tax tey yàlla nañu ko Serigne Saliou fayal. Di ñaan njabootam gii fi ne ci njiital xalifam bii di Serigne Saliou ndigal cun, àddina sépp gis ni ko Serigne Mountakha tegee loxo, ni yoonu murit gépp mabbe ngir samp samp Cheikh Béthio bii. Yàlla na ko Serigne Saliou barkeel.
Amiin. Fatima.
Yàgg nga nekk cantaakun. Te ku wax cantaakun wax cant. Cant muy faral di dajale ay nit. Te ñu nekk ci jamono joo xamante mooy mbas mi. Mbas mi dem beeg dikk bi demeewul noonu. Tey ji yan alternative nga jël pour bégal say soppe?
Luy alternative?
Maanaam yan ci yan moyen ngay jaaree boo xamante ni boo bëggee wax ak say soppe, cant bu amoon di nga dem nga wëy. Say soppe bég. Tey ji nan lañ koy defee?
Ok, d'accord. Loolu nag gis naa ni wax dëgg yàlla maa ngi ciy ndokkale jànkat yëpp, ñu ngi ciy def ay jéego. Di gis naa ñu ngi def ay direct Instagram ak lu ne, def ay pexe. Waaye man depuis boobu ba léegi wax dëgg yàlla def ma dara, ndax man bu dul woy bi dama yor sama liggéey di ko liggéey. Maa ngi nuyu ki may nekk ndool Sandaga fee, mooy Serigne Khadim Ndiaye, taalibeb Serigne Moustapha Saliou la, di nit ku baax. Ñoo nekk ndoo Sandaga di liggéey. Man ay yére laay jaay ak i dàll ak yooyu, yem ma rek ci jàng yi. Moo tax boobaak léegi bi yëf yi melee ni lu taxaw, waaw, dama gën a nag ne ci liggéey bi.
Gën a accéléré.
Waaw, gën koo accéléré. Waaw, même su jàng yi dee doxit, damay ne ci jàng yi di ne ci liggéey bi. Looloo tax def moon dara, waaw.
Mais yow defoo ay comme sa naataango yi, yeneen tàggkat yi ak yeneen jàngkat yi, di def ay live Facebook wala ay live Instagram?
Moom laa la wax sànq.
Nooy def léegi pour bégal kon sa soppe yi?
Nu may def pour bégal soppe yi? Soppe yi ñoo ngi Ak tolluwaay bi ñoo ngi déggante, may waxtaan ak ñoom ci ni nga xam ni foofu la àdduna toll, ndax Serigne Saliou dimbali nañ ci loolu, ci tolluwaayu àddina, jéem a dalal nit ñi, ndax jamono jaxasoo na.
ak tolluwaay bi.
Fi mu ne nit ñi, waxuma la sax luñ sol, waaye lu ñu lekk rek daanaka daf leen di def problème. Boo ci amee nag koo xam ni daf lay bëggee te Serigne Saliou rek tax, da ngay partager ak moom mu neex, da ngay dund ak moom loolu mu naqari, da ngay dund ak moom loolu. Maa ngi déggante ak ñoom Facebook, Instagram, WhatsApp, Di déggante ak ñoom, di waxtaan, waaye nekk di def ay live, toog di way ak yooyu, wax dëgg Yàlla, maa ngi ciy félicité gars yi koy def, waaye man def ma ko.
Yow yaa ngi ci business bi.
Waaw, maa ngi ci business bi.
Jamono jooju.
Waaw.
Alors bëgg naa rek yàgg nga ñëw, parce que yow yaa ngi def ay anniversaire, di préparer lu bëri. Nit itam di doon xaar événement yooyu. Foo ci toll?
Waaw, loolu sax laaj bi ma ko laaj, maa ngi la ciy sant, gërëm la, ndax jamono jii ñu toll tembe dafa daan fekk may waajal bés bu mag boo xam ni ca Toor Jandeer. Maa ngi leen di nuyu, dëkk boobu yi nga xam ne fa laa dëkk, di nuyu tund Jandeer yépp, di ci jiital njabootuk Serigne Mor Dia. Bu ma leen nuyoo, nuyu naa Jandeer gépp, waaye bu ma nee njabootuk Serigne Mor Dia, danaa ni Serigne Ngor, ndax kër moom boo fa dëkkee day baax ñu xam ni fii mooy sab néeg, te man sama néeg ci kër Sëñ Mor Dia mooy Sëñ Ngor. Événement boobu ñoo ngi ko doon waajal chaque année. Boubacar moo may defal publicité bi. Le surlendemain Tabaski la doon mu doon loo xamante ni lu rëy rëy lay doon, tund Jandeer gi yëpp di ko xaar. Ma di leen yëgal ne ren moom xam naa ni du mën a nekk, dañuy bàyyi ba année prochaine incha Allah. Yàlla dogal ñu gën koo waaj te gën koo jekku, waaw.
Fatima.
Waaw, loolu la rek, comme ni nga wax nii moom événement amul te say soppe dañuy toog di la xaar. Jumtukaay yu xarale yooyu nga xamante ni tamit yooyu ñu say nawle ci la ñuy awale, yow lan moo tax nga foog ne tey jii boo nekkee di utiliser yi loolu yaa ngi perte sa temps, ndax am nga liggéey, yaa ngi bëgg a wax fii que nit ki même boo nekkee jàngkat war ngaa allier loolu di jàng boobu ngay def ak benn métier?
Waaw, loolu sax li gën a tax ma gën a bàyyi xel ci liggéey bi, Serigne Saliou Seydina, sama sang boobu tudd naa ko léegi, ma di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Kooku Sëñ Béthio ci lu saayire, bu ma doon wax ci lu saayire, cheikh bi bu amoon lu mu ma deseel jox na ma ko ci Serigne Saliou Seydina. Ndax li tax ñun Sëñ Béthio ay dernier discours am ak ñun daf ñu doon wax: tarbiye naa leen, tarxiye leen, léegi yéen a ngi toll ci tasfiya. Daal di ñuy wax tënkul ñu, tekkil ñu tasfiya ci ak tënk, daal di ñu tasfiya da ngay civilisé, da ngay baax, da ngay am jom, da ngay nangoo liggéey, da ngay teel a doon responsable, da ngay nangu engagement. Maanaam tasfiya daal ci gàttal ni ci ni ñu ko firile mooy yow ci luñ la fekk rek buñ la xeeb. Booy jàng na nga fexe ba fa ngay jàng bu la kenn mën, booy liggéey na nga fexe ba fa ngay liggéey bu la fa kenn mën, ba ci kër gi nga dëkk, voilà, ba ci kër gi nga dëkk, moo xam say doomi ndey la, moo xam say doomi baay la, bu la fa kenn mën. Sëñ Béthio ci ak mujjantalam loolu la doon liggéey ci ñun, ci mujjantalam ci saayir, ndax tarbiye nañ ñu am àll lool ci Serigne Touba, mu wulli ñu def ci ñun Serigne Saliou ba dañ doon aalu, amul ku mën a wax ba dugal ci suñu bopp lenn loo xamante ni demal fee ni Yàlla wàcc na. Loolu du rëy ci ñun ndax yeggoon nañ fa. Waaye nag nee na gannaaw ba nga yeggee ba jàpp ni yegg nga, pour yow ñu xam ni rek sëriñ bi am na lu mu def ci yow, nga wane loolu ñuy wax Serigne Saliou ambulant, ñu considéré la ci ñooñu, nee na da ngay fexe nite.
D'accord, léegi bëgg naa tuuti nga ñëw ci projet yi, album bi. Xam naa ne instant yi mënatul, mënagul, ñu jàngi xaarandi. Lan la ñu mën a jàpp fi mu nii par rapport ak, parce que yaa ngi génne ay single di bégal fans yi, di fexe itam nekk di am gën a présence ci scène bi. Lu ñu mën a xaar, kan la ñu mën a xaar album bi, projet yi ak lan la exactement yàgg?
Waaw, li ñu mën xaar nag moom bari na, ndax ñun ci sëriñ bi rek.
Mais dafa ko album, yaa ngi def ay single rek.
Ah oui, def na album. Way bii nga doon déglu sànq, tam woy ko sama sang boobu Serigne Saliou Seydina, ci album la nekk. Te sama événement wu daaw ci jour bi laa ko génne, ci jour bi laa génne album bi, mu nekk quatre titres. Waaye am na album bu may waajal boo xamante ni danaa ci way encore Serigne Saliou Seydina, sama sang bi.
Donc album boo génnee rek di nga ko ci way.
Ah oui.
D'accord.
Waaw, ndax loolu sama engagement la ci sama diggante ak moom, te doon lu ma war ci diggante jaam akub sangam.
D'accord, ak lan la ñu mën a xaar?
te Sama sang la, ma dib jaamam. Ak leneen liñ mën a xaar mooy Serigne Mountakha Mbacké, ni mu doxeek sunu xalifa bii, doxe ko ak Sëñ Béthio. Loolu jaadi na ci kuy cantaakon te yëkki sa kàddu ñu di la dégg, war nga cee njukkal Serigne Mountakha. Am na woy wu ma ko ci bindal woo xam ni way woo noppi na. Bind naa it way woo xamante ni Soxna Jaar Buso laa ko way, Sama grand frère Pape Guèye mi daal di.
Loolu yëpp projet album la.
Projet album la.
Kon mën nañu xaar peut-être fii ak fin d'année bi, fii ak 2021.
Fii ak fin d'année bi, ay 3 mois rek. Incha Allah ma dugal ko. Bu ko Yàlla dogalee.
Mais di nga def au moins peut-être benn single buy annoncé sortie d'album bi.
Waaw.
Ak li ci war lépp, n'est-ce pas?
Incha Allah, incha Allah.
Mais ñu ngi lay gërëm bu baax a baax yàgg. Peut-être kàddu gu mujj gi lan la?
Waaw, kàddu gu mujj gi nag xanaa di nuyoo rek ak di siyaare Serigne Moustapha Guèye, xam sa diine, nekk foofu.
Mais balaa ngaa dem, di nga bégal soppe yi xanaa.
Loolu mënta ñàkk.
Waaw, ci ñaari simili rek.
Loolu mënta ñàkk. Waaw, Serigne Moustapha Guèye xam sa diine ak sama gaay yooyu, waa Nuuru Daari ni foofu ñuy toog ca buntu kër Serigne Baye Góora mu Serigne Saliou, di taalibe Serigne Saliou Seydina. May siyaare Serigne Mamor Mbakke Ibnu Serigne Abibu. Kooku nag xam naa ni faw ma xaw a insister tuuti ci maamam di Serigne Manumbe, ndax sëñ Manumbe daa am lu mu jàngale ci yoonu murit loo xam ni kenn dootu ko fàtte, te daa mat sëkk ñu koy fàttali taalibe yi, ndax Serigne Touba daa woote ni bi xidmatin aw bi xubbin aw xaddiyaati, te loola yaakaar naa ni sëñ Manumbe, maam yi sëñ Mamor mu sëñ Abibu, kenn mënu ko ci.
Jàmbaar la ci.
Ndax jamono ja nga xam ni Cheikhul Khadim dem na ci tukki bi, sëñ Manumbe moo doon def bi xidmatin, di bay ci loxol boppam, di jox njabootuk sëñ Tuubaa gi ñuy dundee. Ca jamono jooju nga xam ni sëñ Tuubaa ma ngay tabax jumaa yi njaareem, sëñ Manumbe njëkk yëkki 100 000 ca yooya jamono jox sëriñ Tuubaa, te moom it moo tarbiyu sëriñ Tuubaa ci 50 at. Sëñ Manumbe ba bu ñuy làqu, der gaa ngi ci ndigg li mu takk. Kon kooku wane na aw yoon. Bari na ci ñoo xamante ni kuñ ci jëloon rek, émission bi mën naa yem ci moom.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, waaye ma ci nuyu tey.
Waxtu wee gàtt rek. Ma bëgg nga bégal gars yi 2 minutes comme ça ñu tàggatoo ba beneen yoon, incha Allah.
Loolu mënta ñàkk, waaye damay siyaare sama yaay joo xamante ni kooku romb na ak man lu ne, sa yaay la ci man. Ma nga nekk ba Touba guddi yi may wax ak yow, di soxna Kiné Njaay. Bëgg na ma, fonk na ma te jàppale na ma. Maa ngi koy siyaare, di siyaare sama yaay Ngoonu Jóob, di leen ñaanal ñu yàgg fi ba sama yéene ci ñoom ma def ko.
Amiin yaa
Barkeb Serigne Saliou. Waaw, kon yëf yi damay barkeelu rek ay baytu xasaayit.
Barkeelu rek.
Ko defee.
Ñaari minute rek.
Waaw, ñaanee la ko kër gi.
Waaw.
Di wax it ci sama diggante ak Boubacar, maa ngi jéggulu de, waaye Boubacar Diallo day jëmm joo xamante ni ci man tey bu ma Sénégal xamee ci ay média kii nii, kookoo tax. Moo ma yóbbu TFM, yóbbu ma ci fu ne. Am na émission bu mu fa doon def ci waxtu yi, heure yi, xam ngeen émission boobu daanañu fa invité artiste religieux, waaye Yàlla xam ne ni woo na ma fa ñaari yoon ba pare jàpp ci sama loxo, am kum ma booleel ci foofa.
Boubacar, loo wax ci moom doyul.
Voilà.
Waaw, loo wax ci moom rek doyul.
Ba sama cant gi paase, événement yooyu ngay wax, mbubb la xotti boole ko koppar yu bari jox ko dem si Yàlla si Alioune Diassé. Maa ngi koy ñaanal suñu boroom suuf woyof ci kawam.
Amiin yaa rabbi.
Ni ko joxal ma ko yàgg, wër ko fu mu ne nga joxal ma ko kër gi. Kon Yàlla na yokk, Yàlla na ci ñëpp di gis seen bopp. Waaw. Ajaba bikal mawla du'aay musaddida lisaani kama safa fuadi muwaqida ala naani al mawla bika daxraw sada wa baahu ila xayri nadama mina sani alal mustafa nafil xida fi xitaalihi salaama karimin xaadani min rijaalihi. Maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou ñëpp am jàmm, waaye di ko ñaanale jëwriñ Basiiru ko jàmbaari Serigne Saliou Seydina ji. Fi may wax ak yow ma nga ca Mbuur, jëm ca pépinière bu Mbuur, yëpp ay conteneur ngir war leen a dimbali ji. Xam naa ni danaa fexe nga xamanteeg moom, ndax jëmm la joo xam ni ku baax la te lu baax ko ñor. Man mii di wax ak yow moo njëkk yëkki kër dagg jox ma. Kon kooko bu defee loola, bu ma toogee fu mel nii faaw ma leeral ko. Serigne Ablaye Diax maa ngi koy siyaare bu baax, borom bari ndi déwén. Serigne Saliou Mbaye, borom mouvement Jandeer ca kanam, moom it maa ngi koy siyaare, di bëggee ñëpp, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf yàgg. Di la gërëm bu baax a baax ci ànd bi ak ñun, di la ñaanal tamit succès yu bëri, parce que nag ndaw nga ti yoon wi naam.
Yoon wi sori na, métti na, mais am nañu yaakaar ni bu soobee Yàlla di nga ko mottali ci anamu bu mucc ayib, parce que tamit comme ni ko waxee, yow kenn nga ci ñun, kenn nga itam ci kër gi, mais kenn nga itam ci kilifay kër gi. Mbokk yi, ñu bàyyi ngeen seetaan benn clip le temps ñu recevoir sunu beneen invité seen plateau Yes We Can.